Asalaamaaleykum waa Ndar, asalaamaaleykum suñu mbokku internet yi nga xamante ne nii ñoo baaxoo di suivre suñu chaîne bi nga xam ne mooy Eventy TV, la chaîne des grands événements. Ba tax na ñu leen di ziar, di leen baal àq te di leen baalu àq ci koor gi. Tey nag dañu nekk fi nga xamante ne nii mooy place Ablaye Wade, di teewe li nga xam ne mooy conférence bu mag a mag a mag bi nga xamante ne nii Imam Khalifa Niang moom lay amal chaque année. Imam Khalifa Niang nag kenn dootu ko présenté, di doom ci Imam Tidiane Niang, kenn dootu ko ràññee fii ci Saint-Louis. Ba tax na ñu ngi leen di ziyaar bu baax a baax a baax te di leen ñaan rek ñu teewe li nga xamante ne ni mooy conférence bu mag bii nii. Topp leen mu dara du leen ci rëcc. Maman, ñu ngi lay nuyu. Gannaaw bi ñu la nuyoo, ñu ngi lay wax nga présenté wu ak lan moo waraloon sa teewaay fi nga xamante ne ni mooy ci conférence Imam Khalifa Niang.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant. Li ngeen def lu rafet la. Conférence bi, man dama juddu rek juddu si tariix Tijaan. Sama papa moom, sama yaay moom, ma nekk si ba Yàlla def sama papa takkante kóllëre ak la Tijaan Ñang, sama papa Birane Diaw. Ba maam kii nelawee te maam la Tijaan mu daali tegu si xalifa mi, te xalifa ko baax la, xalifa ko jàpp kóllëre la. Sama papa di si dem ba ni ko maag sa papa de ku nekk dénkoon na sa bopp sa morom, ku si jëkk a dem nanga ka taxaw defar ka jébbal ka boroomam. Sama papa 10 heures guddi la dee. Maam ak sunu kër nag ma daali kaa woo ni ko ah xalifa, mu ne naa, ma ni ko ah góor gi nelaw na, mu ne ma ah 9 heures dinaa ñëw. Sana rokk ju góor gi ñetti yoon la dawee armée yi ñëw fee sa génn ni ma ñi ñëwagunu, ma ni ko ah danga teel negal ba sa kanam, mu dem dellu si ne ma ñëw na. Wante xalifa ma dama kaa ñaanal, ndax am na yoo xam ne noonu xam nañu ko te moo nu ko xamal ak ñi mu àndal ak rakkam abi. Ñu leen di gërëm, di leen sant. Man li ma metti rek ñàkk a wér, fu mu dem ma dem fa, waaye du woon loolu, fu mu dem danaa fa dem. Jërëjëf.
Jërëjëf. Waaw, ba tey rek ñu nekk ci conférence Imam Khalifa Niang, ndax macha Allah jigéen ña ñëw nañ fi en masse. Maman, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, ñu wax la nga présenté wu.
Auzubillahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, la hawla wala quwwata illa billahi al. Conférence bi nag dañu bëgg a commencé ko si bismillahi rahmaani rahim, àggale ko si alhamdulilahi rabbil alamin.
Mama, gannaaw bi nga présenté woo, ñu ngi lay laaj tey jii lan mooy sa teewaay tey jii ci conférence ak ban yëg-yëg nga am ci Imam Khalifa Niang.
Daal ban yëg-yëg laa am si conférence.